أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ñëw ci tontu laaj bi boroom di laaj, ndax kii tojle sañ naa jàng alquraanul karim wala déet? Muy laaj buy faral di rot lu bari, aajowoo ay leeral. Moo tax tontu li danañ ko gàttal, yaatal ko. Ngir tontu ci laaj bi, dañuy njëkk leeral ne toj ñaari xeet la, daa am ñaari façon toj: alxadasul asgar wal xadasul akbar, muy toj mu ndaw ak toj mu mag. Ki tojle toj mu ndaw mooy ki njàppam toj, bu jàppee rek daldi làpp. Kooku tojam moomu du ko tee jàng alquran. Saa bu bëggee jàng alquran mën na koo jàng, doonte la gënoon nag mooy muy jàpp door a jàng. Ñaareel bi mooy ki tojle toj mu mag, moom it dañuy waxaat ne toj mu mag ci boppam mooy toj moo xam ne boroom daa def luy waral sangu, balaa muy laab faw mu sangu janaaba, jàpp mënu koo laabal. Toj mu mag moomu nag ñaari xeet la. Dafa am toj mu mag moo xam ne ci loxol boroom la nekk, saa bu bëggee laab laab, mooy ki amee janaaba, saa bu bëggee laab dem sangu laab. Kooku sañu la jàng alquran li feeg laabul. Am toj mu mag moo xam ne nekkul ci loxol boroom, boroom bëgg laab du ko tax a laab, mooy jigéen ji ne ci dammul xaydi wala dammul nifaas, jigéen ji gis baax deret di génn ci moom, dereti mbërëg, wala mu am doom deret di génn ci moom, kooku bëgg loola mënu koo dindi li fekk deret di jeexul. Kooku nag saa bu bëggee jàng alquran sañ na ko jàng. Loolu mooy gàttal tontu laaj wi. Waaye ngir yaatal ko, indi firnde ci wax yépp, ñu dellusiwaat ne toj le ñaar la, muy toj mu mag ak toj mu ndaw. Bu ñu waxee ku toj le toj mu ndaw, mooy ku njàppam toj, ki war a jàpp rek. Kooku saa bu bëggee jàng alquran sañ na koo jàng. Loolu mooy waxi mbooloom boroom xam-xam yi. Lay seen tegtal ci loolu it benn asar la bu bàyyeekoo ci Sayyiduna Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu. Nekkoon na ci biir aw nit di jàng alquranul karim, ba mu yàgg mu jóg dem ca wanag wa, ñëwaat continuer di jàng te jàppuwul. Loolu wan ñu ne nit ki sañ naa jàng alquran te jàppul. Waaye beneen firnde bu ko gën a leeral, xadis la bu ñëw ci saxiixul Buxaari, ñëw ci saxiixu Muslim, muy xadis boo xam ne darajaam ci wér yegg na ca gën gaa kawe daraja, muttafaqun alayhi. Xadis bi nag nii la ko Buxaari yu indee. Dafa wax ne xaddasana Ismailu qaal xaddasani Malik an Maxramata bni Suleymaan an Kuraybin mawla bni Abbas anna Abdallahi bna Abbasin axbarahu annahu baata laylatan inda Maymunata zawji nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa hiya qaalatuhu فاضطجعت في عرض الوسادة واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في طولها، فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فجلس يمسح النوم عن وجهه بيده Summa qara'a al-ashra al-ayaati al-xawaatima min suurati Ali Imran, summa qaama ila shannin mu'allaqatin fatawadda'a minha fa axsana wudu'ahu, summa qaama yusalli. Qaala ibnu Abbaasin: fa qumtu fa sana'tu misla ma sana'a, summa dahabtu fa qumtu ila janbihi fa wada'a yadahu al-yumna ala ra'si wa axada bi uzni al-yumna yaftiluha, fa salla rak'atayni summa rak'atayni summa rak'atayni summa rak'atayni summa rak'atayni summa rak'atayn summa awtar, summa ittaja'a hatta ataahu al-mu'adhdhinu fa qaama fa salla rak'atayni xafiifatayn, summa xaraja fa salla as-subh. Xadis bi ñëw na ci yeneen riwaaya ci Buxaari, waaye bii ñu tànn Buxaari yoo ngi ko jëlee ci Ismaayil, Ismaayil jëlee ci Malik, mu jëlee ci Maxrama ibnu Suleymaan, mu jëlee ci Kuraybu mawla ibni Abbas. Kuraybu nee na Ibnu Abbas radiyallahu anhuma moo ko xabaar ne moom Ibnu Abbas dafa am benn guddi mu fanaan ca néeg tàntam Sayyidatuna Maymuna bintul Xaaris radiyallahu anha. Sayyidatuna Maymuna ci ummahatul muminin la bokk, ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, di tànt ci Ibnu Abbas, ndax moog yaayam Ummul Fadli bintul Xaaris ak yaayi Sayyiduna Xaalid ibnul Walid, xam nga ñoo bokk ndey ak baay. Nee na bim fanaanee ci néeg tàntam boobu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd nelaw ba guddi gi xaaj, digg guddi ga wala la jiitu digg guddi tuuti wala ginnaaw digg guddi tuuti. Nee na yonent bi yeewu sallallahu alayhi wa sallam toog di fomp nelaw yi ci xarkanamam, maanaam jël loxoom di fomp xarkanamam mel ni kuy fomp ay nelaw. Bam noppee mu jàng fukki aaya yi mujj ci suuratu Ali Imran. Loolu mooy la tàmbalee ca inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi lleyli wannahaari la ayatin li ulil albaab alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ila axiri suura. Fukki aaya yooyu la yonent bi jàng. Bi mu ko jàngee ba noppi mu jóg dem fa ñu wékk ndox ma, mu danq ndox jàpp njàpp mu rafet. Ba mu jàppee ba noppi sallallahu alayhi wa sallam taxaw di julli di naafila. Ibnu Abbas nee na lépp maa ngi koy xool, man tamit ma jóg def nim def, ma jóg toog fomp nelaw yi sama xar kanam, jàng fukki aaya yooyu mujj ci suuratu Ali Imran, dem jàpp ñëw taxaw ci peggam. Nee na bi ma taxawee ci peggam di julli, mu jël loxol ndeyjooram sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci sama kaw bopp, jàpp ci sama nopp ndeyjoor bi di ko baram, di ko moxoñ, di ko moro moro. Nee na mu julli naafila ñaari rakk, sëlmal, julliwaat ñaari rakk, sëlmal, ba muy fukki rakka ak ñaar mu witar. Juróom benn sëlmal, fukki rakka ak ñaar mu witar. Bi mu witare nag mu daal di tëdd. Yoonu sallallahu alayhi wasallam bu naafilaan guddi ba fajar jege, xam na tëddin mu daan tëdd, mu tëdd ba nelawut, dafa tëdd rek ba noddukat bi, ba Sayyiduna Bilal noddu ñëw ne julli jot na. Nee na yonent bi jóg julli ñaari rakka yu woyof, muy ñaari rakkay fajar. Noonu la ko daan defee sallallahu alayhi wa sallam, door a génn dem ca jàkk ja julli suba ak mbooloo ma. Xadis bi li ci nekk ci ay jàngale bari na lool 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 lool, waaye li ñu tax a jóg tey mooy yonent bi bi mu yeewoo ci nelaw yi, toog na jàng fukki aaya yi mujj ci suuratu Ali Imran te jàppuwul. Ku ne xam na ne nag ne nelaw yu diis wala nelaw yu yàgg, maanaam nelaw yu diis day yàq njàpp. Nelaw bu diisee rek day yàq njàpp, rawat na mu boole diis ak yàgg. Te tëdd jot nga tëdd ba digg guddi Loolu nelaw yu yàgg la. Kon yonent bi yeewu na kii nelaw, jàng na alquran te jàppwul. Loolu mooy wane ne kii amewul njàpp sañ naa jàng alquranul karim. Benn. Waaw, ba tey bala ñoo jàll foofu ñu leeral it ne li ñuy wax mooy jàng, jàng moo xam ne waxuñ laal. Fii laal alquran amut fi, jàng la rek. Kon ki tojle toj mu ndaw, ki amewul njàpp, saa bu bëggee jàng alquran sañ na koo jàng. Mu des ki amee toj mu mag, ki sangu janaaba war. Foofu it ñu waxoon ne toj mu mag ñaari façon la moom it. Dafa am toj moo xam ne ci loxol boroom la nekk, boroom bu bëggee laab rek mën naa laab. Loolu mooy ki amee janaaba man yu génn ci moom te bi muy génn ànd nag bànneex buñ baaxoo, bànneex bi dox diggante góor ak jigéen, wala kii sëy bopp sàkkaraam dugg ci awra, wala jigéen ji nga xam ne bopp sàkkaraam dugg na ci awraam. Ñooñu dañoo amee janaaba joo xam ne saa buñ bëggee laab dem sangu. Comme nag seenu laab ci seen loxo la nekk, buñ bëggee laab laab. Ñooñu sañu ñoo jàng alquran lu dul gannaaw biñ laabee. Loolu it wax la joo xam ne al aymatul arbaa, imam Malik, imam Shafii, imam Ahmad Ibnu Hanbal, imam Abu Hanifa radiyallahu anhum, dëppoo nañ ci ne kii amee janaaba sañu la jàng alquran li feeg muy laab. Waaye nag foofu daañ fi génnee kii nga xam ne amee na janaaba te mënta sangu, daa am ngànt lu mel ni ak wéradi wala amul ndox diir bu yàgg. Kon kii ñuy wax mooy ki amee janaaba te ndox jàppandi na ko, amul benn ngànt, mën naa sangu, kooku sañu la jàng alquranul karim li feeg laabul. Doonte nag am na yeneen i boroom xam-xam yu wuuteeg al aymatul arbaa fii ne ki amee janaaba it day mën naa jàng alquran saa bu ko neexee, waaye loola nag du wax ju dëgër. Doonte ña ko wax wutal nañ ko ay tegtal, bokk na ci seeni tegtal leetar boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daa bind ay buur. Bu ñu jëlee leetar ba mu bindoon Hiraq la, buurub Room, te ci njëlbeenu leetar ba bi mu waxee bismillahi arrahmani irrahim min Muhammadin rasulillahi ila Hiraqla azimi Room, salaamun ala man ittabaa alhuda, amma baadu fa inni ad'uuka bi dicaayati alislaam, aslim taslam wa aslim yu'tika allahu ajraka marratayn, fa in tawallayta fa inna alayka isma al arisiyin, wa yaa ahla alkitaabi tacaalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa nacbuda illa Allaha wala nushrika bihi shay'an wala yattaqida bacduna bacdan arbaaban min duni illah, fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Ñu ne comme yonent bi bind na leetar bi jëmee ko ci koo xam ne du ab jullit, mu sañ koo jàng te sikk amul ne ku amee janaaba la. Xam nga yéefar bi sax bu tuubee dugg ci lislaam, bu tuddee baat seet yi dañ koy digal mu dem sangu ji ngir janaaba yam amee woon ca ba muy nekk ca kéefër ga. Ñu ne comme sañ naa jàng alquran ji te ku janaabaw la, du ab jullit, kon jullit bi amee janaaba it mën naa jàng alquran. Waaye nag mbokk yi, loolu du tegtal bu dëgër. Xam ngeen ne alquran ju ñëw ci biir ab leetar, wala alquran ju ñëw ci biir ab téere fiq, wala téere buy jàngale luxa, wala téere buy jàngale balaaxa, ngay jàng ba àgg ca baati alquran ya, da ngay jàng, sañ ngaa continuer jàng ko. Loolu du yor mukk atteeb alquranul karim, du tax téere bi it yor atteeb téereb alquranul karim. Te xam nga ne it fuqahaa yi maye nañ ki amee janaaba bu bëggee jàng benn aaya, ñaar, ñett ngir tegtalu wala ngir muslu wala dañ koo laaj mu tontu wala gàggantiku gàggag yu mel noonu, sañ na koo jàng. Kon alquran, aayab alquran bu feeñ ci biir ab leetar rek, loolu du yor àtteeb toog di jàng alquran. Kon lii doyul ab tegtal ci ñooñu nga xam ne ñoo wax ne ku amee janaaba sañ naa jàng alquran. Loolu nag ñi ko wax mooy az-zahiriyuun, mazhabu Ibn Hazm ak ñoom Daawud az-Zahiri. Naka noonu imam Bukhari moom it bokk na ci ñi wax loolu ak ñeneen. Bokk na ci li ñuy tegtaloo ba tey benn xadis boo xam ne benn xadis la boo xam ne Abu Daawuda solo na ko, ñu jëlee ko Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqra'u wala yadkuru llaha ala kulli axyaanihi. Yonent bi daan jàng alquran ci mboolem ay jamonoom. Ñu ne comme da daan, maa ngi wax jàng alquran, waaye xadis bi dafa wax ne yonent bi da daan tudd Yàlla ci mboolem ay jamonoom. Kon jamono yi mu amee janaaba da ci daan tudd Yàlla, te jàng alquran ci tudd Yàlla la bokk. Ñu ne kon kii amee janaaba sañ naa jàng alquran, waaye lii it doyul tegtal. Xadis la bu wér, waaye mënta tegtale liñ ci bëgg a tegtaloo nii. Ngir lan? Mooy sax na ci yeneen xadis yu wér ne yonent bi am na jamono yoo xam ne daawut ci tudd Yàlla. Kon bu sayyidatuna Aïcha ne yonent bi kaana yadkurullaha ala kulli axyaanihi, loolu day jàngale ne yonentu daana bëri lu muy tudd Yàlla ci mboolem xaal yi. Amul waxtu wum daan bañ di ca tudd Yàlla wala mu koy wattandiku, waaye tekkiwul ne mboolem jamonoom yëpp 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 da ko taxoo woon di tudd Yàlla, mel ni deful leneen ci àdduna lu dul tudd Yàlla. Xam nga ne imaam Ahmad indi na xadis buñ jëlee ci Ibnu Qunfus, mu ne moom radiyallahu anhu dafa romb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk yonentoon ca biir wanag wa, mu nuyu ko. Yonent bi delloowut ko nuyoo, fayut ko. Ba mu génnee dafa dem jàpp door koo fay nuyoo, ne ko karihtu an adkura Allaha illa ala tuhrin. Lu tax fayuma la woon nuyoo mooy damay sib tudd Yàlla te fekk nekkuma ci ak laab. Kon yonent bi bañ naa delloo nuyoo muy wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, ndax tudd Yàlla wi nekk ci, ngir lan? Ngir dafa laabul. Loolu wan nañu ne kon am na jamono yoo xam ne moom wax dëgg daawul ci tudd Yàlla. Kon loolu rek mooy wane ne xadis bale du mën a nekk tegtal ci masala boobu. Waaye xadisu Aïcha boobu am la boo xam ne dañ koy taxsiis, nekkul mukk am bu ñuy itlaaq noonu. Kon daal li wér rek mooy xawlul jumhur, te mooy ki amee janaaba sañu la jàng alquranul karim li feeg laabul. Beneen xaaj bi mooy ki toj le toj mu mag. Dama laa wax ne ki toj le toj mu mag loolu ñaari xaaj la, muy ki toj le toj mu mag te ak laabam nekk ci loxoom, saa bu bëggee laab dem sangu, kooku tere nañ ko jàng alquran li feeg laabul. Mu des ki amee toj mu mag moo xam ne moom ak laabam nekkul ci loxoom, loolu mooy alxaid wan nufasa, jigéen ji gis deret, dereti mbërëg wala dereti wasin, kooku bëgg laab dem sangu taxu koo laab. Moo tax moom ak laabam nekkul ci loxoom, ci loxol Yàlla subhanahu wa taala la nekk. Kooku nag may nañ ko mu jàng alquranul karim, rawatina bu dee ab jàngalekat la wala kuy jàng bëgg a mokkal la, nga xam ne bu fekkee bu gisee deret rek sañatu la jàng, la muy jàng mën na koo fët pour mu mokkal du ko yomb. Loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a wér. Waaye ñu leeral fii it ne alxaid wan nufasa, jigéen ji ne ci deret noonu toj le toj mu mag moo xam ne ak laabam nekkul ci loxoom. Imam Malik radiyallahu anhu dañoo jëlee ci moom ñaari wax, mooy sañ naa jàng alquran te mooy li gën a siiw gën a wér. Beneen ba mooy sañu la jàng alquran. Sañu la jàng alquran it mooy wax imam Shafii, imam Ahmad, imam Abu Hanifa. Ñoom dañoo wax ne daal ki gis deret mbërëg wala deret wasin moo ki amee janaaba ñoom ñëpp a yem, kenn sañu cee jàng alquran lu dul gannaaw laab. Waaye nag ci Malik dafa am beneen riwaaye bi gën a siiw gën a dëgër, moom lañ jàng ci suñ téere fiq yi, mooy ki amee janaaba, maanaam ki amee dammul xayd wala dammul nifaas, jigéen ji gis deret sañ naa jàng alquranul karim. Loolu nga jàng ci Laxdari ba ca Muxtasaru Xalil. Borom Xalil ne woon na wa juz'un li muallimin wa mutaallim wa in xaidan, kii jàng ak kii jàngale alquran laal ab jukki, laal ab jukki dagan na, doonte xaayit la ku am deret mbërëg, te xam nga ne xaayit ak nufasaaw ñoo bokk ay àtte. Nga xam ne xaayit bi wala nufasaaw bi ci masala bi yemuñ ci sañ naa jàng an zahri xaybin, waaye sañ naa laal Am na sax ci borom xam-xam yi ñu wax ne mën naa laal kaamil bi yépp. Loolu nag du wax ju dëgër. Na wat ndi ko laal kaamil bu mat, waaye ab jukki bu mu bëgg a jukki ci alquran, jukkeeb juróomi xisib ak 20 xisib ak nu mu ko bëggee, sañ na koo jukki jàng. Jàngoon nga ca al jawharu nafis, Sëriñ Tuuba radiallahu anhu di wax ne wa jawazu qiraata al qurani li xaaidin maqaafatan nisyaani. Xaaid baa ngi noonu, attem yépp nag day yóbbaale an nufasaaw, mooy ki amee deret wasin, dagan na ñu jàng alquranul karim ngir bañ koo fàtte. Kon li wér te wér daal mbokk yi mooy ki tojle ndax sañ naa jàng alquran wala déet. Dañ naan la bu dee toj mu ndaw, aji tojle ji sañ naa jàng alquran waxtu mu ko soobee. Bu dee toj mu mag, da ngay xool ban toj la. Dafa amee janaaba, kooku sañu la jàng alquran li feeg laabul. Du janaaba waaye xaydu la wala nifaas, kooku sañ naa jàng alquranul karim. Mooy li gën a siiw te gën a wér ci ñaari riwaay yi bàyyeekoo ci imam Malik. Ma wax la léegi ne jàngoo ci al jawharu nafis wa jawazu qiraat al qurani li xaaidin maqaafatan nisyaani. Loolu mbokk yi mooy liñ bëggoon a yaatal, bëggoon ko leeral ci masala boobu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.